Médina li fa am, non, il faut que ñëpp jóg xeex ko. Te li ma gën a metti nag mooy li nga xamante ne moom la ñuy wax waa Médinois yi, que quoi que comme gëmuñu dara. Te Médina am nañu gëm seen bopp. Jàpp nañ ne parce que am na ci benn politicien, du ma wax tur nag. Nee na waa Médina ay xar lañu, boo leen joxee ngooñ rek ñu topp la.
ASID TV, la chaîne des patriotes.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi nga xam ne saay su nekk yéen a ngi saxoo di teewlu, di seetaan seen chaîne bi di ASID TV, la chaîne des patriotes, ànd kook KS TV ak Parcelles Info TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ci weeru koor gi. Bés bu nekk na nuñ koy defee, di ñëw di seet si suñuy gan. Tey nag ñu seet si soxna si nga xamante ne muy Ngouda Diène, bokk si Taxawu Dakar, n'est-ce pas? Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, auzu bi kalimatillahi taamaati min shari ma xalax. Waaw, may kontaan bu baax ci dalal bi ngeen ñëw tey dalal ma fii sama kër.
Waaw. Dafa mel ni si Taxawu Dakar nga nekk.
Waaw, Taxawu Dakar laa bokk.
Bon, dañuy waxtaan ak yow nag si actualité nationale. La sa gën a fës muy mbirum politique. Comme yow politicien nga, nekk si Taxawu Dakar. Bu ñu tuddee Taxawu Dakar, tudd nañ Khalifa Sall. Yow, sa relation ak Khalifa Sall, naka la demee?
Waa, sama relation ak Khalifa Sall nag mi ngi dooree ci sama yaay. Parce que sama yaay moom moo politique ak moom. Donte sama maam Aram Diène, parti socialiste la nekkoon, mais au temps de Senghor ak Abdou Diouf, jot naa liggéey tamit ak Ousmane Tanor Dieng.
Ah, yow kon sët nga si Adja Aram Diène.
Waaw, sët laa ci Adja Aram Diène.
Adja Aram Diène doonoon député bi njëkk làkk olof ci Assemblée nationale.
Waaw, tey kuy làkk assemblée olof rek, Yàlla moom a tax. Ndax moom moo njëkk a osé, donte jàngul école, mais la mu nàmp mu am fitu wax ko fi nga xamante ne nii fa la ñuy mooy parlement bi. Mu waxee ko fa.
Yow, sa diggante ak Khalifa laa bëggoon nga leeral ñu ko.
Waaw, sama diggante ak Khalifa nag, mi ngi dooree ci sama yaay. Comme li ma la wax. Sama yaay bi parti socialiste xaree ñaar, ñi ànd ak Ousmane Tanor Dieng, ñi ànd ak Khalifa Sall. Moom ci ñi àndoon ak Khalifa Sall ci la bokkoon.
Sa waajur bu jigéen.
Sama waajur bu jigéen muy Ngone Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk gënal ko fi mu jógee. Mi ngi génn àdduna 2018.
Amiin.
Waaw. Léegi nag bi mu xaree ñaar, moom mu dem ànd ak Tanor kii Khalifa. Beneen camp bi dem ànd ak Ousmane Tanor Dieng. Di gënoon tax nag mu ànd ak Khalifa Sall, yar gi mu gisoon ci Khalifa Sall ak diine gi, ak nag ñu tuddee ko nag Sëriñ Babacar. Ndax suñu waa kër ku leen xam-xam ne taalibe Sëñ Babacar lañu. Looloo gënoon tax nag mu ànd ak Khalifa Sall. Waaye li ko jiitu nag, yiw gi ak jikko ji moo jiitu ba pare, ak dëggu gi nekk ci moom. Moo taxoon sama yaay ànd ak moom. Bi sama yaay génnee àdduna nag, man ma jël relève bi, daal di tamit topp ci yoon bi nga xamante ne nii moom la sama waaju bu jigéen toppoon. Waaw.
Fu mu toll nii, yaa ngi ci politique bi, yan ndombal tànk nga yor ci mairie Dakar wala mairie Médina wala lan?
Waaw, mairie Médina, parce que man sama dugg ci politique carrément 2018 la, bi sama yaay génnee àdduna.
2018.
2018, parce que ñaari kuy duñ bokk mbalka. Du dëgg? Moom dafa génn àdduna, man tamit ma jël relève bi. Waaw, léegi nag ma conseiller municipal laa ci mairie Médina. Ville de Dakar, kii laa fa, nu mu tuddati sax, chargé de mission. Bu yàggul moom la ma Barthélémy Dias nommé foofu. Waaw, ma koy ñaanal bu baax tamit, yéen bi yàlla na oyof.
Médina laay des ak yow nag. Parce que yéen fu mu toll nii moom, Médina, bu ma juumal sa biir kàddu, yaa ngi wax ne surtout Adja Aram Diène nga. Te moom am na nu mu doon doxalee politique ci Sénégal. Doon koo xamante ne ku gëmoon boppam la ci politique yu Sénégal. Mais Médina dañoo gis ne jamono yi dañoo changé xar kanam politiciens yi fa nekk. Cas bi fi mujj rek mooy ki nga xamante ne muy Bamba Fall. Jëlee benn bañeeru Gëm Sa Bopp, dem ci élection. Wëlbatiku, élection yi jeex. Mu dem rallier fekk Macky Sall. Mu indi ay motifs comme na ko Idriss Seck defee woon, wax ne Covid 19 et cetera. Moom nag indi na ay motifam. Nee na dafa am infrastructure yu mu bëgg defal Médina, muy ay piscine olympique ak ainsi de suite, yoo xamante ne tey bu demul jege Macky Sall, loolu du ko mën a def. Médina boobu laa bëgg ñu waxtaan. Politicien Médina yi, lu tax taxawaay boobu ñu koy am saay su nekk, comme kaaw Bamba Fall niñ ko gisee?
Dëgg la, taxawaay boobu tamit jaaxal nañu, parce que ñun ñi nga xamante ne ci famille politicienne lañ juddoo, ñun xamuñu façon boobu. Man li may incarné mooy politique des valeurs. Politique ak ñi nga xamante ne ni duñu ay warkat. Parce que loolu dafa am importance. Xool leader bi ngay xamante ne moom nga war a àndal, il faut nga saytu ko, xool ban genre la. Loolu nag moo gën a tax ñun ñu ànd Khalifa Ababacar Sall, ànd ak Barthélémy Dias ak ñi ànd ak ñoom ñëpp waa Taxaw Dakar. Parce que politique gu Médina naqadi nañu trop. Suñ ko waxee ak suñu ko waxul yëpp naqadi nañu. Parce que jikko yi dafa changé. Te bu njëkk nit ñi dañ daan, bon, ni ma xoolee boog, ni ma gimmee boog, fekk sama maam di ko def, muy sama maam Aram Diène ak sama maam Ahmed Diène. Politique bi dañ daan politique parce que ñi ñu dëkkal dañ daan ñëw di leen jàppale.
Te duñu sént dara ci ñoom. Mais politique gu léegi bi nag, koy àndal mi ngi naan su ma ci gisul sama bopp damay dem. Kon jikko yi ñu ngi yàqu. Parce que politique bu ñu koy def entre aide la, il faut que nit ñi di dimbalante seen biir. Mais léegi intérêt bi dafa jiitu ba tax na daal nit ñi xaw a sib tuuti politique sax, ci ni ma ko mën a waxee. Ñun nag loolu la ñuy xeex, ñun waa Taxaw, xale yi, ñun jeunes yi nekk Taxaw Dakar. Ñun loolu la ñuy xeex. Parce que nit ñi, il faut ñu delloowaat leen seeni valeur, parce que valeur yi mi ngi commencé dem, nit ñi jikko yaa ngi yàqu. Te vraiment Médina fu mu nekk nii, booy xool politique Médina moo gën a salte ci fépp.
Loolu kay seetlu nañ ko, parce que élection locale yi ñu jógee, xeex yi foofu lañ ko gën a ràññee.
Waaw, te xeex bi, bon, ñun bokkuñu ci woon, ñun waa Yeewu Askan Wi. Ñun moom vraiment campagne nañ suñu campagne sans problème. Mais vraiment Médina li fa am, non, il faut que ñëpp jóg xeex ko. Te li ma gën a metti nag mooy li nga xamante ne moom la ñuy wax waa Médinois yi, que quoi que comme gëmuñu dara. Te Médina am nañu gëm seen bopp, am nañu gëm seen bopp. Jàpp nañ ne parce que am na ci benn politicien, du ma wax tur nag. Nee na waa Médina ay xar lañu, boo leen joxee ngooñ rek ñu topp la. Mais loolu nag il faut que Médinois yi Waaw, loolu nag moom Waaw, loolu nag moom man Médinois yi meluñu noonu.
Loolu la Farba Ngom waxoon waa Fuuta. ay ginaar lañ, boo leen siwalee rek ñu ñëw.
Non, non, valeurs yi il faut ñu delloo leen ko. Waaw, il faut ñu delloo leen valeurs yi. Te ñun loolu la ñuy xeex, te incha Allah Yàlla dinañ ci may ndam. Waaw.
Incha Allah Yàlla dinañ ci may ndam. Mais ndam li, soxna si, jamonoy Senghor ba léegi Médina bokk na si dëkk yi nga xamante ne comme Parcelles Assainies, dëkk yi njëkk tuddee tur. Mais gis nañ ne seen assainissement des na. Médina moo gën a jege ville. Mais Médina la fa nekk, kenn xamul si loo xamante ne manquement la. Loolu tamit, soxna si, seen engagement nan la, naka la nar a doon?
Waa, li gën a tax ma dugg ci politique, loolu ci la bokk. Parce que Médina bëgg naa ko gis benn xar kanam. Médina ni mu mel neexuñu. Médina salte na. Médina foo romb mbedd yaa ngi bouché. Du dëgg? Dara baaxu fa, dara. Te comme li nga wax ne dafa jege ville bi. Médina kuy dem ville fa ngay jaar.
Kuy dem ville fa ngay jaar.
Kuy dem ville fa nga, avenue Blaise Diagne rek boo fa rombee rek, da ngay am loola naqadi. Marché Tilène bi salte na, surtout que ñun ñi nga xamante ne sama kër bi nga xamante ne moom laa juddoo, muy sama kër maam. Ñun dañu jege marché bi. Ñi fa nekk ñëpp bu guddi, marché Tilène. Bu guddi jotee kenn du noyyi. Te loolu vraiment metti nañu. Metti nañu trop. Waaw.
Mais bu boobaa yéen seen taxawaay naka la nar a doon?
Waa, sunu taxawaay.
Xam nga gars yi ñu ci bëri moom li ñuy wax après bu ñu toogee moom.
Waaw.
Mooy loolu de.
Mooy li ma la wax, politiciens yi dañu bari façon. Xam nga ki nga xamante ne intérêt moo ko tax a dugg ci politique, ak ki nga xamante ne dafa dugg ci politique pour dimbali doomu aadama yi. Ñoom ñaar seen taxawaay du bokk. Ñun nag li tax ñu sóobu ci biir politique, pour jege suñu population, pour dimbali suñu population. Moo tax ñu dugg ci biir politique. Waaw.
Jege sa population, dimbali sa population moo tax nga dugg ci politique.
Moo tax ma dugg ci politique.
Kon fu mu toll nii, maanaam sa xel mi ngi ci Assemblée nationale. Pour nga mën a liggéeyal sa sa gox.
Ah, bien sûr. Ah, bien sûr. Ku bëgg a dimbali sa gox, ku bëgg a dimbali sa gox, foog nga ñaan Yàlla am ci ay ndomba tànk, gën a mën a taxawu sa waa gox.
Médina.
Waaw.
Khalifa Sall laay des ak yow ba léegi. Gis nañ ne jamono yi ñu toll, candidature am lu jëm si mbirum élection yi ba léegi takk na suuf de. Macky Sall lu nga ko fi ji noonu. Mbirum kees bi nga xam ne mairie de Dakar, gis nañ ci seen taxawaay, yéen jigéen ñi. Ngeen génn. Khalifa Sall ba léegi mbir mi leeragul. Mbirum Khalifa Sall nag laa bëgg ñu waxtaan. Tey bu ñu demee ba élection ñëw, Macky Sall najaat mbiram yi, bu boobaa ban taxawaay ngeen fas yéene amaat?
Duñ ko may dara. Pour li ñu ko mayoon 2019, duñ ko may dara. Kooku moom bu yeboo ñu teel ko def seen bopp. Duñ leen may dara. Khalifa Sall ku ko xool xam ne nit ku yiw la, nit ku baax la. Lan moo tax 2019 mu jël ko tëj ko ci biir kaso bi? Xam na ne bu ko bàyyi woon moom du laal deuxième mandat. Nañ waxante dëgg. Boobaa duñ leen may dara. Duñ leen may dara. Waaw, kooku moom bu yeboon nañ ko séentu moom. Waaw.
Élection législative yi, seetlu woon nañ ci local ya. Coow li bëri woon na de, soxna si. Waaw. Jàppante beeg jàppal bàyyi. Yow en tant que jigéen nga jege Khalifa Sall, dégg nga message bu mu jàllale woon keroog, wax ko si bu mu leen dajale woon jeunes yi nga xam ne dañoo nekk si Taxawu Dakar. Élection législative yi, ba yéen a ngi sóoraale, parce que boobu moo nar a gën a doy waar. Ni ñi nga xam ne dañ leen dugal si liste yi. Xëccoo yeeg yooyu. Ba yéen a ngi siy bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, mais xam nga loolu mooy li ma la waxoon keroog rek. Am na loo xam ne ci leader yi la des. Ñoom ñooy gérer loolu. Waaw, ñoom ñoo koy gérer.
Li may jëm ak yow mooy li jëm si mbirum Macky Sall. Avant ñu doon jëm si élection locale yi, waxoon na ne day indi poste premier ministre. Boobu ba léegi élection locale yi jàll na. Ba léegi gisuñu Macky Sall mu indi poste premier ministre, te dugal nañ ko biir assemblée, voté waat ko. Macky Sall, lu muy indi premier ministre Sénégal, di indi, di jindiwaat, di indi, di dindiwaat. Yow en tant que politicien, ndax Macky Sall respecté na institution Sénégal?
Macky musu respecté institution Sénégal. Musu ko respecté.
Lu tax nga wax lool?
Ah, man de ba ma juddoo ba léegi, Premier ministre bañ a am ci Sénégal. C'est la première fois ma gis ko ci Macky Sall laa ko gisee. Waaw. Ci Macky Sall daal la ñu gisee loolu, te xaw ma nag li waral loolu. Man xaw ma ko. Peut-être moom moo ko xam. Te bëggoon nañu tax mu expliquer ko Sénégalais yi, lu waral loolu.
Mais est-ce que niveau bi ñu toll nii ci Sénégal tey, premier ministre mu dindi ko fi ay at, indiwaat ko fi tamit, est-ce que dina am sens?
Amatul sens. Amatul sens, parce que premier ministre dafa nekk loo xamante ne dafa war di exister tout le temps, dafa war di am. Waaw, parce que moom loolu la fi fekk. Dafa war di am. Mais moom doo xam daal, ñoom daal gars yi daal da ngay waaru daal. Waaw, doo xam.
Léegi dama bëgg waxtaan ak yow ci sa maire, Barthélémy Dias. Defe naa nga ne am na lu ñu la fa dénk ci mairie ba.
Waa, chargé de mission.
Chargé de mission. Journée mondiale de l'eau bi, gis nañ ne kii di Barthélémy Dias organisé na ko ci mairie de Dakar, mais teewul Macky Sall moom tamit organisé ko Diamniadio. Am ay kàddu yoo xam ne sax Barthélémy jot na koo yëkkati jëmale ko ci Macky Sall. Wax ne moom amul droit yëkkati di organiser li nga xam ne muy journée mondiale de l'eau. Ba am ay kàddu yu mu si jokko yëkkati. Yow mi nga xamante ne tey bokk nga ci membre administratif pour la mairie ville de Dakar, ban jàngat nga ci am ci li nga xam ne Macky Sall def na ko?
Waa, jàngat bi ma ci am, maanaam forum de l'eau dafa nekk loo xamante ne état mënul dem sans ville de Dakar. Parce que Barthélémy nag, ak lu mën a am, moom mooy maire de Dakar. Donc Macky Sall, forum de l'eau bu fi waree am, dafa war a woo Barthélémy, ñoom ñaar ñu toog waxtaan ci, xool naka lañ koy doxalee, ndax du affaire état. Du affaire état kese, du affaire mairie kese, ñoom ñaar ñëpp ñoo war a ànd liggéeyandoo ko. Mais ñu gis ne Macky Sall dafa dem Diamniadio defee ko fa, Barth aussi moom tamit mu def fi nga xamante ne moom mooy mairie. Waaw, parce que tamit li nga moom nag moom doo xaar ñu la ci invité. Waaw, ndax Barthélémy dañ ko ci invité nag, te nag bokkul, dafa war a bokk ci ñi war a xew-xew mi, warul nekk invité. Waaw.
4 avril bi nag, ndax invité woon na ko?
4 avril bii nii.
Bii invité nañ leen?
Non. Wóoruma Nag, wóoruma, wax dëgg Yàlla.
Ville de Dakar. Kon yow dem jotoo dem ci prise d'arme bi?
Non, dew ma woon.
Ah, kon ça veut dire invité wu ñu leen woon.
Ah, mais bugguma wax tamit loo xamante ne tamit wóoruma, mais li wóor ba wóor mooy xaw ma ndax jot na invitation ou pas, parce que tamit politique dañuy politique nag, waaye du tee tam dañuy wax dëgg, ndax dañuy sóor Yàlla. Waaw.
Mais xam nga Jeux olympiques yi tam mi ngi ñëw. Bu boobaa ndax du indi ay jaxasoo tamit? Macky Sall bu nee nii, Barth ne nii.
Non, mi ngi dépendre ci Macky rek. Barth, position bi muy jël mi ngi dépendre ci Macky Sall. Waaw, bu ko tegee ci yoon rek moom mu ñëw ànd ak moom, ndax moom liggéey Dakar rek moo ko ñor. Waaw.
Macky Sall, loxo bu mu tàllal Barthélémy Dias, ne ko na ñëw ñu liggéey. Xam nga moom, li mu wax ci kaw, ndax ci suuf tamit méngoo na? Ndax mi ngi koy def? Ndax max amul yenn gàllankoor yu mu gàllankoor mairie bi?
Waa, des fois nag li ñuy wax ak li ñuy def tamit du bokk. Waaw, bu fekkente ne li muy wax dëgg la, ah, sénégalais dinañ gisal seen bopp, ndax Barthélémy loolu rek lay xaar. Macky woo ko, ñoom ñaar ñu ànd liggéey. Waaw.
Parti socialiste lay des ak yow nag. Ndaxte gis nañ ne jamono yi ñu weesu, parti socialiste, jamono yi nga xam ne Barthélémy Dias nekkoon na fa am ay jafe-jafe, moom ak Khalifa Sall, Bamba Fall ak ñëpp ñu génn. Yow, avenir parti socialiste si sa jàngat en tant que politicien, avenir parti socialiste sacrifié wuñu ko?
Parti socialiste, Khalifa Sall moo tax kenn sacrifié wu ko.
Mais parti socialiste ba léegi mi ngi si Macky Sall.
Déedéet, boobu taxatul ñuy wax parti socialiste.
Parti socialiste bi Aminata Mbengue Ndiaye jiite, nga ne taxatul.
Ñoom dañu seey, dañu seey. Bu ñuy wax parti socialiste dëgg, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias moo tax ñuy wax parti socialiste. Parce que ñee dañu seey. Te balaa nga ko doon xam tey Macky wàcc nguur gi, boobaa di nga xam ne carrément ñii dañu seey, bokkatuñu. Waaw.
Mais ñoom, man li ma si jaaxal mooy ba léegi gisuma fenn fu ñu bindee wala ñu def annonce ne dàq nañ Barth parti wala dàq nañ diw wala.
Non.
Dàq nañ leen ci parti bi.
Dàq bi dañ leen dàq, mais dàq moo tax Khalifa Sall génn góor, kenn du ko dàq.
Ah, dañ leen dàq.
Dañ leen dàq. Dañ leen dàq, ñoom ñu gëm seen bopp nag. Taxawal taxawu Dakar. Ba tey jii nag fi ñu yegg si, ñu mën fee yegg si, parce que affaire gëm sa bopp rek la. Ndax Yàllaa fi nekk. Waaw.
Mais parti socialiste, ndax ñi nga xamante ne ñoo ko fondé woon, xam nga ñu ngi fa des ba léegi. Ñi nga xamante ne tey boo xoolee Khalifa ba mu fay génn, bokk na ci jeunes yi, moom ak Barth ak yooyu, ainsi de suite, ba ci yow mii. Xam nga. Mais tey ñi nga xam ne ñoo fa des, ay Serigne Mbaye Thiam, ay Aminata Mbengue Ndiaye. Nga wëlbatiku tey nga ne parti socialiste amatul, seey na. Soxna si, loolu xaw na doy waar de.
Parti socialiste bi ma lay wax nii, bi nekk ci benn bokk yaakaar, bokkatuñu, taxatul ñuy wax parti socialiste. Déedéet. Lan la ñu incarné loo xamante ne parti socialiste la? Amuñu dara lu ñu incarné loo xamante ne ni ñi ngi dundal parti socialiste.
Mais Ablaye Wilane mi ngi incarné.
Mooy ñañu am seeni poste rek.
Mais Ablaye Wilane mi ngi incarné.
Ah, Wilane moom socialiste la.
Moom mi ngi incarné de.
Waaw, mi ngi Waaw, day bañ, moom bañkat la.
Moom ba léegi day bañ.
Waaw, moom bañkat la, mais ñi nga xamante ne carrément dañu bëgg ay nombre tànk topp Macky Sall mii rek, ñooñu bokkatuñu. Déedéet, bokkatuñu.
Yow Nee nga sa biir kàddu, bëgg ngaa doon député. Te jamono yi gis nga si kenn koo xamante ne bokk na si ñuy xeex mbirum góor jigéen, ñu koy wax Cheikh Omar Diagne. Ñu teg ko loxo ba fu mu toll nii daanaka mi ngi ñuy tëj ci kaso gi, ndax kàddu bu mu jot a jàllalante ki nga xam ne muy Djibril War. Yow en tant que yow mii nga xam ne socialiste nga, nga bokk ci Taxawu Dakar, bu ëllëgee nga bëgg bokk ci député yi Sénégal yi, yow ban taxawaay nga fas yéene am ci mbirum coowum góor jigéen ñi Sénégal?
Góor jigéen dafa nekk
Parce que gars yi bu ñu fa duggee rek dañuy changer doxin de.
Non, mais dafay fekk amoo gëm-gëm. Parce que Yàlla li mu daan bañ démb ba tey mi ngi koy bañ. Góor jigéen sunu borom moo ko njëkk a tere. Kon li nga xamante ne Yàlla daf ko tere, du ñu dem ba toog bu ñu Yàlla defee député, du ñu dem ba biir assemblée di voté loolu. Loolu dee sax ak gën. Dara jaru ko.
Kon yow combat boobu bokk nga si ñi nga xam dañ koy continuer di xeexal Sénégal.
Dañ koy xeex. Góor jigéen moom dañ koy xeex ba fu ñu jëm. Waaw, dañ koy xeex moom.
Baa doo naroo bokk si ñi nga xam ne Macky Sall dañuy wax dañuy utiliser slogan góor jigéen ba gagné ma si élection yi?
Yàlla.
Xam Macky Sall loolu la wax si local yi, nee na da ngeen ko utiliser, moom ngeen campagne, góor jigéen du fi am troisième mandat, dañ koy bañ.
Ah mais bien sûr, dañuy politique nag, bu ñu gisee ci loo xamante ne war nañ cee mën a langaamu pour daaneel ko, dañ koy def.
Mais moom dajale na ay imaamam si palais bi ne leen feeg maa ngi fi, góor jigéen du fi am, wax na ko de.
Ah mais xam nga politique des fois moom ñenn ñi bu ñu leen tàllalee micro dañuy wax rek. Du ñu bàyyi xel ci li ñuy wax. Bu tayee mën nañoo wax lii, bu subaa mën nañoo wax lee. Te jullit dafa war a fexe ay waxam di dëppoo saa su ne. Soo bëggee nit ñi gëm say wax. Waaw.
Kon yéen beneen xar kanamu député ngeen bëgg gis Sénégal.
Moom la ñu bëgg gis Sénégal, mais assemblée bi li fi xew dafa ñaaw.
Lan moo fa am?
Xeexoo bi seen biir, ay sànni maraak yi sax, ay paa ak ay maire. Ku li gën a ñaaw làmmiñ nga ne lii la. Non.
Ay député di taxaw naan député Macky Sall la.
Non, soxla wuñu loolu. Soxla wuñu. Assemblée bu civilisé lañ soxla, ay nit, ay gor, ay nitu valeur. Moom la ñu soxla si biir assemblée bi. Mais pas ay ñoo xamante ne ay nu xaw ma nu ma ko mën a tuddee noonu, ay genre façon nit yooyu soxla wuñ ko. Parce que réew mi tamit dañ ko bëgg gis ci beneen xar kanam. Te dañuy ñaan Yàlla, ah, Khalifa Sall bés bu jëlee, bu gañee présidentielle incha Allah. Ah, assemblée bi gën a mën a kii rek.
Khalifa Sall bu gañee présidentielle.
Waaw, ah, moom lañ bëgg mu nekk.
Kon boo leen ñëwee 2024 gars yi tasaaroo.
Ah, xaw ma de, waaye ñun daal Khalifa Sall lañ bëgg mu nekk président.
Incha Allah, incha Allah. Soxna si, fi may wëy ak yow rek mooy si actualité politique bi ba léegi. Gis nañu jamono yi ñu génn tamit daanaka coow li bëri na lool si mbirum ki nga xam ne yéen a bokk coalition bi muy Ousmane Sonko. Mbirum Adji Sarr jàppal bàyyi ak yooyu. Yow en tant que politicien, ban jàngat nga si am?
Waaw, ci ni ma ko jàngatee daal, mbir mi dafa rax politique. Waaw, dafa rax politique.
Rax na politique.
Waaw, parce que loo xamante ne ñaari doomu aadama ñoo ko seexoon, xaw ma, je sais pas. Coow li daal ci ñaari doomu aadama la jóge. Donc waruñu ci jël langaamu ci rek ba bëgg a yàq deru nit ñi comme ça nii. Ci loo xamante ne nii tamit wóoru la. Waaw.
Kon mbirum politique nga ko gisee daal.
Politique laa ko gisee.
L'avenir de Yewwi Askan gi nag?
Ah, avenir Yewwi Askan bi day dem de, kenn du ko téye.
Ah, yow nee nga Khalifa Sall.
Ah mais bien sûr, mais loolu dañ ko Mais bu ñu demee présidentielle, ku nekk am nga droit samp sa nënd.
Sonko nee na président. Ah.
Waaw.
Ku nekk am nga droit nga samp sa ndënd.
Waaw.
Mais Ousmane Sonko nekk ne président. Khalifa ne président.
Ah waaw.
Déthié Fall ne président.
Ah, bu boobaa ñu xool rek.
Waaw, mais kon Yewwi Askan gi, est-ce que ànd bi dina am avenir?
Dina am avenir.
Dina am avenir.
Dina am avenir. Parce que def naa ne loolu ci charte yi la bokk. Dañuy ànd ba présidentielle, ku bëgg samp sa nënd samp sa nënd. Waaw.
Mbégte la woon ñu dalal la ci ASID TV ak KS TV ak Parcelles Assainies Info TV. Ñu bàyyi la ak sa kàddu tàggatoo ba beneen yoon incha Allah.
Waaw, mooy tàggatoo Di tàggatoo gërëm déjà. Di leen gërëm yéen ñi nga xamante ne te yéen a ma fekk si ba fi ma dëkk. Di rafetlu émission bi. Di gërëm nag sunu président Khalifa Ababacar Sall. Incha Allah. Ak sunu maire Barthélémy Dias. Di gërëm waa Taxawu Dakar yëpp ak waa Yewwi Askan bi. Waaw.
Jërëjëf, kon ba beneen yoon mbokk yi ak suñu beneen gan. Ñu fas yéene dalalaat suñu beneen gan. Saay su ne nuñ koy defee. Jërë ngeen jëf.
ASID TV, la chaîne des patriotes.